Auzu billahi mi na yow, ndax yow la lii yow a. Mais comment ça fait-il ngeen bëgg a def loolu ci biir kër gi?
Defuñu ko de. Man xale yi bi ñuy bëggante sax yëguma ko. Moo taxoon bëggoon nga def le tout ba relation boobu arrêté. Bu ko Alaaji yëg, bu ko kenn yëg.
Tët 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 tët. Maami nii la def. Yow aussi nii nga def Alaaji. Am doom de bu ko Alaaji ba mu ne léng. Mais Alaaji est très très mal tombé avec un grand T majuscule. Ça alors. Ah. Mais am naa ci pexe, am naa ci pexe. Parce que Yàlla dimbali na la ba nga ñëwee ci man. Mais affaire boobu dafa doy waar, dafa doy waar, dafa doy waar trop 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 sax. Te xam nga tamit man pour ma toog diagnostiquer liste xaar ko, te xam man dama am bagage. Et puis techniquement, consciemment, loolu day jël temps, day jël temps. Xam nga li gars yi wax rek, les Américains là, time is money quoi, yaa ngi may comprendre. Voilà, voilà, loolu la. Te temps dafa cher, dafa cher. Comme bu ma ci nekkee du ma mën a génn di dem ci lenn di wuti dara là, voilà. Tu vois, xam nga rek yaa ngi may comprendre def naa.
D'accord Cheikh, amul benn problème, man dinaa ko régler.
Ah, noo koy régler yow?
Waaw, léegi xam nan ngay def yow?
Waaw.
Danga may jox sa numéro. Waaw, man dinaa la jox 50 000 pour le moment. Waaw, boo xamante ni si di nga mën a toog comme danga koy toog pour régler ko.
Pour le moment 50 000, mais après?
Man ak yow duñu yem foofu Cheikh. Non, man ak yow yemuñu foofu.
Ah.
Léegi yow xaaral, man sax yoroon naa sa numéro.
Dàqal mu ñëw.
Xaaral ma defal la benn am.
Dàqal tout à teew rek ñogu Bambey. Ey waaye man daal la famille la man daal. Ah.
Daa mel ne ñëw na.
C'est bon, ñëw na, ñëw na, ñëw na, maa ko def silencieux quoi.
D'accord.
Oui, oui, oui. Voilà. Est-ce que xam nga ni lii du yow dong yaa ko fi def? Gis nga kii ci kër gi moo ko fi njëkk a def lu ne weng ba léegi mi ngi ci kër gi. Yow nag na sa xel dal, man dinaa la taxawu biir ak biti. Yow xam nga ni man dama am lu ma àndal. Te sax boy bi sa doom mënoon na seek xale bu jigéen bi. Mun na seen nga rek, bokkuñu ndey bokkuñu baay, mais maa leen ko yéenewul ndax ndey ja doom ja.
Ah, Cheikh.
Yaayam ku bon la.
Déedéet.
Kooku bu ngeen ko dugalee seen biir famille, vous aurez tout sauf la paix.
Bul wax.
Ndey ja doom ja.
Non, non, bul.
Mais ndey ja doom ja.
Loolu yëpp jarul wax.
Waaw, yaayam bon na, dëx na lu ne la def dijj, kon xamul lu muy nuru.
Loolu yëpp jarul.
Léegi yow loolu ne t'en fais pas.
D'accord.
Na mel ni li ñuy wax ne sotti na. Loolu boo tëddee na sa ma nelawal ba sa ginnaaw bandang.
D'accord.
Te pour vous dire que ni lii close nañ ko, jógal ñu dem nga egg ci biir. Xoola nga fàtte loolu te xam ne man dinaa ko jël en main. Amul benn problème. Jógal ñu dem, jógal.
D'accord.
Jógal, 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 jógal ñu dem.
Waaw, maa bi naka def? Man de si biir kër gi la ma jóge sax, mais si kër gi kenn nekku fi. Fan la nekkoon?
Seck, nekkal nit.
Te lan?
Amal fulla, defal yëfu kilifa. Yi nga fi nekk ci kër gi di ruubee ko def yëfu ñàkk fayda yi moom nga war a arrêté. Góor bu duggee ci kër fekk mu léej dafa war a defar, waaye du nekk fii cuuc fii cuuc fee fu ne nga ñam fa benn, loolu baaxul. Amoo benn fulla.
Eh, arrêté la, xam naa la ma la wax, a ngi bëgg ëppal nag maam ami. Xam naa li ma la, man duma sa morom de. Digg naa li ma la ah aw maa ngi wax rek bu bëgg ji rek bu bëgg may taxaw suma kaw nii ah la wax ma ne da xam déglu ma rek bal ma fonta la mu wax.
Waa ki Seck la.
Xamew la ma.
Yow Seck koy waxanteel di yuuxu di tël tël.
Aw la maa waxanteel maam ami.
Awaa la kan booba léegi a ngi wax ma ne pata rek.
Yow may ñu jàmm laa wax.
Waay.
Soo defee yëfu ñàkk kilifa, yëfu ñàkk fayda, dañ la koy wax. Et puis ma yëf muy yuuxu di jaay les grandes airs, kan moo la ragal man? Yow koy nopp man yow fooyoo.
Ala wax rek bu bëgg.
Ñàkk xam sa bopp.
Kaw.
Jéem a nekk kilifa.
Alaaji da la ñëw ma kër ma dem këram. Alaaji al ma pata benn bakket. Mama mi xam la ma la xamal. A ngi bëgg ëppal nag. Gisaal man du ma sa morom.
Morom nga wax.
Waaw.
Sëggal ci suuf, xool ci suuf.
Xaw ma si dara.
Loolooy morom.
Maw yoon yoon nekku.
Te bul ma taxaw wax na xoolal Mën naa romb foofu.
Waaw.
Mën naa romb foofu de.
Bëgg ëppal.
Yabaate ba bëgg a dee, ñàkk fulla, ñàkk fa, amoo benn classe.
Baay baay, man dama la faale. Ah, xaw ma laa ñi ma ñëpp sëriñ ah ñi mañ gàllaaj fa ne ko dem fi ba Nigeria naan ndax la utu ab sëriñ faalew ma la de. Xam naa ne aw bon billaay ba nu wonte dara dinaa xam ne man aw la.
Xam nga lu ma njëkk a jaaxal? Lu tax nga toog fii te yow fële mooy sa place? Lan moo tax nga toog? Non, non, mais jarul ree.
Loolu nga bëgg a xam.
Waaw.
Stratégie du mu njëkk fee laa daan toog.
Waaw.
Di wane ginnaaw.
Waaw.
Léegi nag contexte bee changé, moo tax ma toog fii jàkkaarloog situation bi. Lu ñëw ma gis, lu génnee fii ma gis ko, lu génnee fee ma gis ko. Ndax missile yi mën naa jóge fu ne.
Ok.
Xaw ma ndax comprendre nga fi may waxee.
Si, si.
Voilà.
Bien compris. Mais beneen bi ci des mooy, est-ce que réellement Alaaji yow yaa takk Soda? Est-ce que yaa ko takk?
Question ah.
Waaw, waaw.
Ah, dana jaaxal.
Ah mais bien sûr.
Oui, Soda maa ko takk.
Yaa ko takk?
Oui.
Ah bon?
Waaw, lan la?
Yow kan moo la ko may?
Mais Soda am na ay mbokk, am na ay waajur, moom magum jëmale, elle est majeur, man na may boppam. Lan la?
Alaaji, tu m'as déçu sur tous les plans.
Déçu?
Alaaji, danga maa trahir, danga maa war. Li ma waaj yëpp ak li ma ràmbal doxal wutal Soda, nga ñëw mettre tout dans l'eau, tas sama yaakaar. Alaaji, tu m'as trahi.
Amady, pour dire vrai, Soda du sa pointure.
Yeah.
Atte na ko, moo tax ma engagé li may engagé, parce que xam naa ni bu ma la bàyyeeg moom, yow mal xiyaam nga jëm, fa la la jëmee. Pour éviter la loolu. Non, dama lay wax rek, moo tax ma def li ma def.
Eh, da dinaa la wax li ma la doon wax temps booy de. Eh, dama lay wax li ma la doon wax ba ñu nekk booy de.
C'est-à-dire?
Waaye da ngay fen nga naan ma c'est-à-dire. Waaye yow Alaaji, yow ku la bàyyi yow.
Kan nga yow?
Yow man Soda daf maa mën a dara. Yow Alaaji, yow gënoo maa wow. Yow man damaa koŋ ba ron laa lay wow, koŋ ba ron. Yow wey Soda man xool lu dërëm, xoolal lu ko lu suuf mënalul dërëm, Soda mënalu ma. Ni nga ma defoon ci kuréel mu ndaw.
Waxal ndànk.
Non mais je ne parle pas de plus bas que li may waxee ni kuréel mu ndaw ni nga ma ci def laa wax. Man maa ko njëkkoon a song.
Waaw, mais lan la, lan la, est-ce que
Waaw, da ngaa loq sax xami sama lañ ci luqati ko jël ko.
Waaw, mais sàq mi woo lañ, sàq mi woo. Sàq mi woo.
Mais ku tibb yëkkati.
Dama Xajul sa gémmiñ, xajul ci say loxo, réglel.
Yow xoolal.
Xoolal, xam nga lan la, le vin est tiré, il faut le boire. Léegi takk naa, waaw, léegi takk naa Soda.
Mais da nga maa trahir.
Ban trahison?
Da nga maa trahir. Darajay inna lazina amanu. Yow di nga dee ñu wàq ba mu xóot suul la maasa la jàll.
Yow yaay dee.
Eh, yaag Soda yow. Yàlla bu mu neex yow.
Yow yaay dee ñu wàq la suul la.
Yow Imbécile bu mag nga.
Merci beaucoup. Yow yaay dee. Yow moomu yaay dee. Ñu wàq la suul la. Ma jël salaan def ko sa ko ci sa bopp, bind ci ICJ Amady Badiane, Trondo Amady Badiane bu Waali Ballago Seck trondoom. Voilà, ngay jaay imbécile rek fi nga may fekk, bande de con. Looy def nii?
Booy ñëw da ngay jékki-jékki rek comme ça ñëw tim nit ñi nii. Bu ma la gaañoon looy wax?
Waaw, d'accord, loolu lépp amul solo ah.
Oui.
Dama la soxla woon rek.
Booy seet ki booy ñëw ci da ngay yëglu. Li nga def baaxul. Mënoon naa laa gaañ ah. Da nga maa soxla.
Waaw, dama la soxla woon waaw.
Waaw, toogal. Gaañoon naa la. Damoon naa say tànk.
Dëgg la, maa ngi dëgg.
Ah, du noonu. Oui.
Mais grand, dama la soxla woon tey pour ñu waxtaan.
Oui.
Ndaxte sama sœur Ndeye Ami. Maa Ami. Am na lu bari lu mu expliqué. Et je pense que li nga def tegoo ko fenn ci yoon quoi. Muy il paraît que da nga ko takkal beneen jabar. Waaw.
Léegi.
Waaw, loolu laa bëggoon ñu waxtaan ci.
Léegi yow maam bi dalaa yónni pour jabar ji ma takk ñu waxtaan ci. Yow la maam yónni.
Man la yónni, man frère am laa.
Mais yow bu ma takkee jabar sa yoon nekku ci, takkaluma la. Man am naa droit takk jabar. Ah, maam mi moo la yebal pour nga ñëw enquête ma wala nga am looy wax lu mu ñemewul wax nga koy wax.
Mais c'est ma sœur.
Ma ne je m'en fiche. Mun na nekk sa sœur. Man am naa droit takk jabar. Moom dama koo takk ni ma amee droit takk ko noonu laa amee droit takk moromam. Boy, xam nga lu ma la yëgal? Yow da ngay indiscipliné ah. Que ce soit la première et la dernière fois ngay ñëw fi di ma expliquer di wax samay vie conjugale. Na njëkk tey na mujj tey. Je ne te donne pas l'autorisation et je ne te le permets pas. Ok? Fekkee ni maa amee la yónni nga dellu ci moom nga wax ko ni ko li ma la wax nga wax ko ko. Na njëkk tey na mujj tey. Ne me parle plus sur ce ton et ne me parle plus. Li may def bu ci duggati.
Mais awma droit sama sœur.
Amoo ci droit. Sa sœur amu ci droit. Vous n'en avez aucun droit. J'ai le droit d'épouser qui je veux, comme je veux, où je veux et quand je veux. C'est clair? Voilà. Et puis, en plus de cela, yaa ngi dugg ci kër gi, li fi nekk, li fi xew xam naa ko. Bul yaakaar ni man sama kër contrôlé wu ma ko. Je contrôle ma maison. Je sais tout ce qui se passe. De l'extérieur à l'intérieur. Xam naa li fi xew ak li fiy dox. Maa ngi lay gis.
Mais grand, kër gi dama fiy ñëw parce que sama sœur moo fi nekk di sëy. Bu ma nekkee Thiès damay ñëw ci kër gi.
Jetez à l'œil. Fais beaucoup attention.
Et j'ai le plein droit de venir ici dans cette maison.
Ah.
Oui.
Dans ma maison.
Oui.
Droit dans ma maison.
Bien sûr.
Dans ma maison parce que à cause de sa sœur.
Oui.
Juum nga. Sama kër la, man la neex nga fi ñëw, man la neex nga fi ñëw, mais bu ma neexee dootoo fi ñëw.
Ah bon?
Oui. Aw ma ak yow affaire, sa sœur laa amal affaire. Oui, sëyu ma ak yow, sa sœur laay sëyal. Ok?
Mais pourquoi grand du ma ci wax?
Mais da nga ci warul wax.
Mais dama cee war a wax parce que sama sœur ngay sëyal.
Waaye je m'en fous de ça. Moom doog lay sëyal. Amul ay moromam yu fi ne. Est-ce que ñooñu dañoo yebal seen frère? Yow yaa ngi bëgg a ëppal ah. Réglel.
Man daal tant que maa ngi fi nekk, sama sœur di fi nekk, dem fiy ñëw heure bu ma neex, heure bu ma neex laa fiy dugg, heure bu ma neex laa fiy génn.
Ah.
Waaw.
Alors donc comme que heure bu la neex nga fiy dugg, léegi nag man heure bu ma neex nga fiy génn. Jógal sort, génnal. Jógal, debout. Debout. Allez, dégage.
Lenn laa lay xamal nag, kër gi tant que ma sœur est là mu fiy sëy, dem fiy ñëw.
Allez, dégage. Bandit de grand chemin, espèce de voyou. Waaye yow réew. Waaw waaw. Oh. Waaw waaw. Waaw waaw. Génn leen, bu leen làqatu, génn leen. Kontaan naa. Ah.
Tey kër gi dinaa ko dëgg ba mokk.
Waaye génn leen, ana génn, bu leen dugg ci ron lal yi, génn leen.
Nanu génn.
Jamaa noir.
Ma nar a sëy ci biir kër gi. Ba mu tëreereeri.
Waaw.
Def la furo ci sama xol bi saa yu ma xëyee di la roose ndax bëgg nga naa.
Waaw, waaw.
Mu yéen. Moo lu ci nit man.
Dara.
Am sa xol xool ki la neex ba jébbal ko ko, moo lu ci nit man.
Waaw, waaw.
Lu ci nit man. Am sa xol nga xool ku neex nga jébbal ko ko, lu ci nit man. Mu yéen may tokkal ci xol yi neex neex. Neex neex. May tokkal ci xol yi. Lii daa war a neex. Ci xol yi neex neex. Neex neex. May tokkal ci xol yi. Lii daa war a neex. May tokkal ci neex neex. Neex neex. May tokkal ci xol yi. Ay waay, lii daa war a neex.
Dafay neex kay. Neex ba ca mbaajoo.
Daa war a neex. May tokkal ci xol yi neex neex. Neex neex. Mu yéen. Ma baal leen. Ma baal leen. Ma baal leen.
Bu leen baal. Bu
Non, garaawul.
Génn leen.
Caaxaan dootuma fi génn. Caaxaan dootuma fi génn. Wujju ngeen doon bañ ko, wujju ngeen tey ngeen jooy ba dee.
Jël ma photo, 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 photo.
Photo leen, lii dafa neex. Macha Allah. Laaw la cat. Xaaral ma bi sama téléphone. Waaw, def leen ndànk rek nag. Bu leen bouger de. Bu leen bouger.
Photo, photo tuto.
Rafet, defal ndànk ma bi sama
Ay waay, ki gën càmmeñ ci réew mi photo.
Photo naa, jeex na.
Jëlal beneen, jëlal beneen, jëlal beneen.
Waaye yéen, man maa leen woolu woon. Marème, Fatou Sonia, pour uniquement waxtaan ak yéen ci li xew ci kër gi. Parce que nag umpu leen ne ñun li ñuy dund metti na. Yaakaar naa ne Alaaji waruñu cee tegal leneen. Ñun sonn nañ ci kër gi, toppatoowuñu, lijjantiwuñu. Alaaji dafa mel ni ay mbaam, xaw ma ay jaam lay yor ci kër gi. Nekk ci dëkk bi di tourner, du def lu ko neex, def du n'importe quoi. Te yow loola war sa kër def loo ko. Moo tax ma woo leen ndax Alaaji man pour man jëtam war naa, bëtam war naa jël Sooda mi nga xam ne buntu kër bu ne taxaw na fa, dafa taxawaaloo taxawaalu ba rab. Kooba baraa jóob bu mag a mag mag la.
Maami, man li ma gën a naqari mooy Alaaji teguñu fenn. Alaaji tax na ba koñ bi kenn nawlootuñu. Barki Dembo Njaay mu indi fi dofam bii, ku nekk mu tooñ la, di xaqataay di mel ni ku dese. Mu dem ñu naan problème boobu réglé na, Alaaji dem indi Sooda. Kooba bii, Alaaji war naa dugg ci Sooda. Man moom xawma kan, waaye sama wàll man dinaa ko réglé. Amare.
Soda, maami, man de vraiment lii moom awma ci benn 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 xalaat. Parce que nag man jigéen dong laa. Dañ maa takk indi ma ci kër gi. Bu Alaaji demee ba takk keneen indi ko ci kër gi, man loolu sama yoon nekku ci.
Yow Marème, loolu mooy sa wax. Li ñuy bokk di ko dundandoo ci kër gi muy metti, nga yëg ko dara umpale ci.
Maa wala dégg leen lu ma leen wax. Awma ci benn xalaat. Sama yoon nekkul ci ko Alaaji takkee ku mu takkoon, vraiment.
Waaw Marème, kon baax na. Amul problème, ñu dinañ ko gérer. Dinañ ko gérer à notre manière.
Alaaji de, defanteeg moom dafa jot nag. Dafa jot ñu defanteeg moom nag. Te man moom damay defanteeg moom. Ndax xale bu ndaw laa, du ma takk di ma indi fii ba pare di ma ñàkkal fayda. Du ma ko nangu.
Ku ci nekk yaa xam nooy tooñee sa bopp lii. Du dëgg. Baax na.